Feeñ nga xam ne daanaka ki koy xool daf mel ne Yàlla rek la koy xoole. Kooku moo ko bëgg mbëggeel gi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi. Kooku mooy tax a àgg, ndax sëriñ bi wax nañ ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam. Bëggeel ni ñu waxee ne sëñ bi ci boppam daana wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara, waaye bëggee bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jëriñ. Kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom. Kon mbëggeel, ni ma ko waxee rek, bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom dugg naa ci détails yi, ndax benn laaj la woon boo xam ne daanaka moo doonoon waxtaan wa. Bu ñëwee da ngeen ci gisee, waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàttañ li ci loolu. Waaye mbëgg gi mooy boobu léegi loo bëgg te defuloo ci rek booba dese nga koo bëgg. Ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel googu dañoo demul fu yaatu. Boo demee Égypte rek, taalibey Cheikh Ahmadou Badawi yi bu ñu ràññee nii ci jàkkee Omar ibn As jooju di sikkar ba mu yàgg dañuy mel ne gaynde, mel ne ñu dof, xamatuñu dara. Ma ne xanaa ku xamul Baye Fall, ñu ñooy Baye Fall dëgg mooy ki jommi. Ki jommi dañu ne boo jommee ci suba ca ngoon nga jommi, jinne da nga dajaloon ci suba jinne ju ndaw la, waaye jinne ju mag boo dajee moom bu la ñela joo dootoo jommee ci mukk. Këriñ mën nañ koo taalaat, mën nañoo taalaat jëlit, waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk. Taalibe bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi, léppam la war a bëgg, lépp lu ko xas. Seydina Abdullah ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab bu sax buy soog a sax, di ko jubbanti, di samp bant, di ko ci yeew, di ci sotti ndox def. Bu ñu ko nee waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam. Bëggeel dëgg ngoog, bëggeel googu nekk li naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak nu mu mujjoon bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool, ba ku ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal, ndax mosu koo xool ba seppali ko.
Jërëjëf Sëriñ Dame, yaakaar naa ne waaw, bi ma ci tegoon mooy diggante al amru wa nahy, maanaam diggante digle, jëfe ndigal ak bàyyi tere.
Am na beneen boo ci tegoon, waaw waaw.
Ndax ni nga ko waxee ni Iblis, maanaam jëfe ndigal li ko Yàlla digal ne ko sujjóotal Aadama, ñàkk gu ñàkk a jëfe ndigal li moo ko teg tey jii lu ko dal. Suñu maam Aadama itam xam na ni Yàlla dafa doon bu lekk ca garab gee, waaye lekk gum ca lekk loolee da ko teral, waaye teewul mu wëlbati ko am na bu ko jaarale muy jéggalu ci la jéggalu ba su borom jéggal ko.
Mu lekk. D'accord. Waxtaan wi mën na gudd de, loolu de mën na bari lool, waaye gàttal bi def tere yi ak bàyyi ndigal yi yépp garaaw na, lu ci nekk lu rëy la lu mën a indi ak texee di, waaye nag du dugg ci détails yi. Misaalum Aadama ak Iblis faral nañ koy waxtaane. Aadama ak Iblis nag dañoo wute ci façon moyin. Benn moyinu Aadama mooy liñ ko tere mu def ko, Iblis a ko sabab. Ñaareel ba, Aadama ci boppam gannaaw ku ñu yërëm loon ca azal, nga xam ne defaru gudul gudootul yàqu la, dafa dal di tuub. Aadama ci boppam bi mu lekkee ci garab gi dafa dal di nangoo nangu wëlbatiku fu xelam fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom, day wëlbatiku foofa. Suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw, mu ne ko déedéet, dama la rus, dama rus. Yére yim soloon yépp wadd, mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam. Aadama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def, te mooy garab gi ñu ko tere woon mu lekk ci, am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci. Ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Aadama wax ko sant ko lu Yàlla tere mu def ko, mu jaare ci Xawaa. Ndax li Xawaa nekk jigéen, Xawaa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun, la Iblis tële woon ci Aadama, Xawaa moo ko man, ba mu jaaree ci Xawaa la ko def. Iblis Aadama bàkkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo, fàtteloo ko. Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk Yàlla, ndëkk suñu borom ci bëre, ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo. Mu wax ko wax sujjóotalal, mu bañ. Bañ gi mu bañ mu sàkk lay ngir maanaam justifier boppam, wane ne man yaa ngi ma bind ci. Ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko, dafa dal di dellu gannaaw, toroxlu, jooy na nangami jamono. Iblis nag dafa dal def tajabbur moom ak takabbur, Dal di moom dal di gis boppam walbati wane ne moo gën aadama, indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëcc wu ca dara, dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg, ndax jaamu na suñu borom waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def chibre su Iblis su jot na fa, nekk na sangu malaayika yi, maanaam malaayika yi newoon ci suuf, nekk na seen sang nangami at. Iblis jàng na ci lawxul mahfuus ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara, dana am ci malaayika yi ku bañ, gëmul loola. Ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle na ñu sujjóot ci aadama, mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet. Moom boolewu ci boppam, jàpp na ne moom moo gën aadama ba warula sujjóot. Ba nga xam ne malaayika yëpp sujjóot nañu ba àggale, waññi ko nag fekk mu taxaw, ñu ne ko waaw yéen da nga dul sujjóot, da nga dul sujjóot, rëy jàpp ko, mu ne leen man du ma sujjóot, maa ko gën. Kon ba tey wuute nañu xeetu moy yi, ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi rëccu ko tuub, kooku moom ku tuub suñu borom daf lay jéggal, ku rëccu itam boole woo ca rëy suñu borom dana la yërëm. Waaye ki nga xam ne nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam lii man du ma ko def mukk, dafa boole yeneen bàkkaar, boole na ci rëy, boole ci réer, boole ci dëng akuk bañ akuk wane ne yàpp suñu borom. Yooyu mu boole yépp moo tax nag suñu borom moom baalu ko, ndax baluwul jéggalul. Ba fee mu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk ba lakk ci safara yi ay junni junni at, buñ ko nee tuubal su jot ci aadama te ñëw àjjana, du tax mu nangu, du tax mu def ko. Nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon ci fa mu war a jëm ba noppi, waaye moom ci boppam moo ko dëggal, ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu, moom mooy dogal. Dogal bi muy dogal nag fekk na jaam bi am na ci wàll, ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca. Ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te duy sàkkul ay sabab ci ko suuf si, kon ñëpp xam ko. Waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñenn ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam Yàlla. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam Yàlla, nga xam ne sabab yooyu gisatuñ ko, ñoom la suñu borom gën a yërëm. Waaye nag sabab yi moom mooy ci lay jaar ba ci ku ñu lakk ci lañ la lakkee, yaa ko sababu la tax ñu lakk la, ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax gannaaw ba nga xam ne coobaral suñu borom am na ba noppi. Kon weddi ndigal ak def luñ la tere, ñoom ñaar ñëpp a garaaw. Waaye bàkkaar bi nga xam ne yow ci sa bopp da nga koo def ba noppi rëylu ko mu rëy, nga xam ne daganaloo ko, moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey, bàkkaar boobu mooy bi gën a màgg. Bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii, def gi moom nga ñàkk a def gi, def ko nga bañ koo def moom rëyee ko gën a te muy loo mën lu wóor ne mën na rëyee ko waral. Bul laal lii nga laal ko nag mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko, benn muy ibtiraar moo di ci varoor yi daal, xam nuñ ko mën a contrainte, xam nuñ ko mën a waxee ci wolof, ci lot ci daal mënuloo koo ñàkk a def. Am na ay sabab bu ci nekk nag, boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir, bu ànd ak dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng, loolu mooy bàkkaar bu gën a rëy. Bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti, bu ko jooyee rëccu ko rek, bu tuubee suñu borom jéggal ko. Tuubit am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek.
Loolu yaakaar naa kon loolu leer na. Te itam ni ñu ko waxee woon, yaakaar naa bokk yi fi ñu toll nii. Yaakaar naa ñetti waxtu li ci des mooy 20 minute ak lu topp. Te itam Sëriñ Ablaye Seck ñëw na, waaye am na loo xam ni mënuñu koo bañ a laaj. Xanaa bu fekkee ni may nañ ñu ko rek, loolu nga wax loolu ndax dina dégloo mbokki murid yi fi teew yëpp, muy rëy googu nga doon wax. Bu fekkee noonu lañ ko gisee te muy dëgg itam nga xam ne loolu la, bu fekkee ne gisee nga ne noonu may wax du nekkul itam nga la dolli ko leeral. Mooy loolu nga xam ne rëy googu nga doon wax léegi sëñ Sam, te Iblis lu ko dal rëy googu moo ko ko teg. Maanaam ma gis man sëriñ bi nu mu tàggee rëy ak dongo yi. Waaw, ndaxte moom dafa am nañu wax xadis bu ñuy wax laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi misqaala darratin minal kibri. Képp koo xam ne lu toll ni tarfata aynin mi ngi ci rëy ci sa xol doo dugg àjjana. Sëñ Tuubaa nag jëlul xadis bi yóbbu ko ci école yi di ko jàngale, mais da ko pratiquer loo nit ñi ba rëy dem ci ñoom ñuy sukk karaam ngir ëllëg mu mën leen a sowe. Su fekkee ne loolu jub na ngeen baax. Ginnaaw loolu képp ku di xam ne murit ak rëy tàggoo nga ak moom, kon yaakaar naa ni rëy danger bi ci nekk ñun tiituñu ko. Ginnaaw loolu itam laaj bi mooy dañ ko laaj ni ndax yonent yi da ngaa waxoon léegi ni yonent bi weesu rek weesu nga ki fi nekk moo compté, maanaam président bi dem na, président bi fi nekk la ñuy déglu ndax moo fi nekk. Léegi ndax loolu itam dëppu na dal na ci ñi nga xam ne ñooy xut bu zaman yi, ndax loolu itam seen mbir xew na ci wala nu mu demee?
Bu njëkk bi moo di noonu waaw ak rëy. Waaw, ki mën a defar moom Day fekk li alak taalibe bi mu dindi ko ci moom. Rëy moom moo gën a bon ci bàkkaar yépp, ndax suñu borom nee na rëy mooy mbubbam, màgg moo di am ñëgam, moo jagoo rëy ku ko ci fekk mu lakk la. Rëy moom safara rek. Beneen melo bu mu mën a doon mën na am lu ko woyofal wala lu ko kaaxaara ba mu dañ ba borom dugg àjjana, waaye rëy moom mooy ki mën tey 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 defar, rëy la war a njëkk a dindi. Bu fekkee ne dindiwul rëy mënul. Ki nga xam ne moo mën a fekk ci rëy mu fexe ba mu woyof, nangoo toroxal boppam, nangoo sukk karaam, nangu luñ ko sant mu def, lu mu am attan koo joxe, mooy xol bu defaru. Tubaab dafa mën ak mënam kenn werante ko. Tax dindi rëy ci xolu mbooloo yu bari ku mën loola ko mën. Rëy nag bu xasee dañ nit ki yomba defar, daanaka ku rëy dañ ci moom sax mooy ku defaru, mooy ku defaru. Waaw. Ñaareel bi moo di yonent yi, yonent bu wéy bu ñu yónnee beneen, booba yonent mission jeex na, toppalee tuñ ko, royloo tuñ ko, ci teew la ñu roylu, moom la ñu déglulu, moom la ñu topp. Xutbul xawsu li moo am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw dafa boole martaba yonent yëpp ak seen cër yëpp boole bosam. Xutbul xawsu dafay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën na koo doon ci cër boo xam ne yonent sàng ma ko moomoon. Moo tax boo yër téere tasawuf yi da nga gis ñu ne diw Muusa yiyun, maanaam ko jóg yonent Yàlla Muusa la, wala diw Isa yiyun, ko jóg Isa la, wala diw Yaqub yiyun, wala ñu tudde ne yonent sàngam la. Tekkiwul ne dafa bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam topp ci diine yonent boobee, déedéet. Waaye ñi nga xamee ne yonent yooyu yëpp seen cër yooyu yëpp dañ koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañuy doon kenn ku ci nekk cër boo xam ne beneen yonent ko doonoon nga bokk ko yonent boobu, moom la ñuy ne misaale ne diw nangam yiyun, maanaam Isa wiyun wala Muusa wiyun wala Ibrahima wiyun wala loolu. Waaye bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ji wàcc moom ne inna diina indallahi lislaamu, diine ji Yàlla nangu mooy lislaam, wa man yabtaxi ghayra lislaam diinan falan yuqbal minhu, ku dikke Yàlla beneen diine bu dul lislaam depuis ba Muhammad ñëwee ba saa di taxaw, Yàlla du nangu diine jooja. Loolu xutbul xaw mucc na ca, ndax dafay doon yonent bi ci matal sharia, doon ko ci xaqiqa, doon ko ci zahir, doon ko ci baati, ci kem li ci Yàlla ci moom ak kem lam ca attan. Boo gisee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana yebal ci bopp bépp 100 at waa joo xam ne bu ñëwee day beesalaat diine ji, beesal maanaam day beesal xoli nit ñi, delloo si nit ñi ci diine, xamal leen Yàlla. Am na benn conférence boo xam ne loolu doonoon thème ba, maanaam al mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba al mujaddid, ñu waxtaane mujaddid yi ko jiitu woon ak li ñu def ak nañu meloon, ba ci moom itam te jiidam ni mu ko waxale boppam ak ni mu matale charte yi ak ni mu ko defee ñëpp gis. Kon xutbul xaws du génn mukk diine lislaam, mënu la nekk. Mën na doon nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne beneen yonent ko doonoon, mu niroog yonent booba ay mbir ci baatin ak ci zahir. Mën na niroog moom ci ay nattu, mën na niroog moom ci xam-xam, mën na niroog moom ci jaamu Yàlla, mën na niroog moom ci teggin, mën na niroog moom ci ay mbóot yoo xam ne mbóoti secret la yoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Loolu mën na nekk, waaye nag l'islam dong lay mën a nekk, mënu la nekk ci beneen diine bu dul l'islam. Am ak li nga xam ne martaba bu kaw bu muy amee féete kaw ñëpp du tax mu génn mukk l'islam. Kon loolu mooy tontu.
Waaw, beneen kii laaj bi di leen di laaj nee na waaw, ndax murid yëpp àjjana la jëm, te loolu lu yaakaar, loolu la jàpp, loolu am sax te itam.
Noonu la ko bind, mu ne loolu am sax.
Waaw, man maa ngi loolu.
Ah waaw, am sax la.
Mu ne day laaj ay leeral ci maanaam xasida yi nga xam ne ay lenn ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu. Sëñ bi wax na ci lu mel noonu. Lenn ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu.
Waaw. Waaw, bayit yu bari sax ay ñuy wax naan Sadiq, waaw, kooku sax mu ngi wax, waaw, mu ngi wax maanaam ahlu tasawuf ñu njëkk ñoo woon sadiqin lahumoo, waaye moom ci boppam wax na ne wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu. Waxuma ku dib taalibe, waaye képp ku ma sopp bis ba nga xamee ne ku texe dong la kanamam di leer, ki ma sopp bu keroogee xar kanamam day leer nañ. Loolu doy na sëkk. Buñ ne adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi akbaril wara fi fadli itam doy na sëkk yaakaar. Yàlla nag moo xam. Waaw.
Fukk ak ñett la maanaam.
Waaw.
Ne moo gën li nga xam ne mooy xaalis.
Waaw.
Te léegi jamono ji ak koo xam ne ni ñu bari dañ ko ne ba boo leen lebalee duñ la fay. Ñu laaj loolu nag bu ak jullit yi lan mooy seen taxawaay ci loolu.
Waaw. Jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu yeneen melo ba ñu xañ leen yu bari yu ñu amoon. Bunt yu bari yu ubbi ko woon takk ci kaw seeni jikko. Ngir bëgg jullit ñi nekk benn, kenn ku nekk yërëm sa moroom, bëgg ko, yéene ko li nga yéene sa bopp. Boo gisee lu koy lor nga taxaw attan caa sonn, bu amee naqar nga bokk koog moom, boo gisee lu koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñu. Ba tax kii lépp dafa jaaxle, waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu fayee. Mu ñëw di la leb, nga war koo dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man nafasa kurbata axiihi muslimi nafasa laahu lahu kurbatan min kurabi yawmal qiyaamati. Képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na nga dindi njàqare loolu, bu yomal xiyaamee suñu borom dana dindi njàqare ba nga xamee ne njàqare yi def bari na te metti. Lépp nag ci dimbali lebal ko ba mu am fay la moo ëpp tuyaaba nga fukki sarax, nga amee fukki dërëm sarxe ko, amati fukki dërëm sarxe ko, ba muy fukki fukk di téeméer nga sarxe ko, benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit mi lot nga lebal ko ko moo ko ëpp tuyaaba. Waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci, boo ko lebalee du la fay, ndax boo lebalee 20 nit xëy na ñeent wala juróom la ngay fay. Ah, bu boobaa bunt boobu sakk na, mu des yéene, ndax dañ ne nag an niyatu niyatul mu'min ablaxu min amalihi. Yéene nga ko lu baax, waaye xam nga ne boo ko joxee du la ko fay, te mënuloo ko, amuloo kattanu mën a maye lii. Boobaa da nga am yéene ji, kon da nga am yool ba, ndax yéene ci boppam suñu borom daf koy fay. Dafa ne bu fekkente ne nit ki yéene na lu baax ba noppi def ko, daañu ko bindal 100 ba 700. Bu fekkee ne yéene na lu baax te mënu ko, daañu ko fay 10 ba 100. Ki nga xam ne kon yéene na te mënu ko mooy ki nga xam ne bëgg na lebal waa ji kat mbokkam la, waaye leer na ko ne wala am na sikki sàkk ci ne bu ko ko lebalee dana ko du ko fay, te moom it aajo woon na ko, te kon dana lott ba toll fa kooku toll woon bay leb. Boobaa yoon sant ko mu lebal ko ko. Bu fekkente ne nag loolu tax na defu ko, yéenam jooju mën na taxaw taxawaayu jaamu Yàlla, ndax li ñu njëkk a sant jullit ci moromam na ko yéene bu mu yéene boppam. Kon xam nga ne kon kii am soxla, bu doon yow boo amee soxla da nga yéene soxla si faju, kon sa mbokkum jullit mi am soxla yéene nga kon soxlaam ci faju, waaye nag mënuloo ci dara, ndax boo ko joxee sa alal du la ko delloo, dafa dem. Bu boobaa yow da nga am tuyaaba yéene bi, waaye kenn sant la nga jox ko sa alal, nga jox ko te du la ko delloo.
Waaw, léegi waaw, xanaa léegi rek man beneen bi ma génne waat mooy lu mel ni tudd Yàlla, muy zikrullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, màgg gu mu màgg, te itam nit ñi bokkuñ sax, bari na ci ñoo xam ne ñoom nekkuñ fi di boole la ilaha illallah ak lenn. Loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon, muy bokki ba sàkk. Loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon. Te am na sax ñu koy def ba sori ci tudd googu Yàlla, ba sax danañ ci boole ndax te wala leneen ak leneen. Loolu nag ma gis ni am na benn nga doon ci leeral, waaye li nga xam ni Jaafar ibn Abi Talib doon na ko def, ci doon na toog ci kanam yonent bi ba ci yàgg yonent bi ni ko asbahta xalqi wa xuluqi, waaw, nuroo nga ma jikko, nuroo nga ma jëmm. Bu jóg fekk ci kanamam te yonent bi dindiwu. Waaw, te itam boobu ci xam ne ko xam loolu ndax ñu ko dëkkal leer.
Waaye loolu ahlu tasawuf ñoo ko doon ci sahaaba yi. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daana feccal suñu borom tabaraka wa taala.
Jaafar ibn Abi Talib feccal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp li koy waral mooy xol bu fees ak leer ba borom daanu. Daanu wu ñu rek ñooy wuute, waaye fecc ni daanu la. Lu tasawuf ak ñi nga xam ne seen xol set na, seen ngëm dëgër na, maanaam fees bi seen xol di fees ba dootuñu moom seen bopp mooy waral ñu réagir. Réaction boobu ñuy def nag mën nay fecc, mën nay mbëkk dara, mën nay tëb daanu, mën nay yéeg wadd, mën nay naan lu tàng, lu ne mën na ko doon, ndax xaal lay doon. Xaal la boo xam ne nit ñi dañ ne lawnul maa lawnu inaa yi, kenn ku nekk ak mu ngay réagir. Dañ ne ndox buñ ko defee ci ndab, couleur ba ndab la amee rek la ndox mi amee, noonu la leer gi di dugg nit demee. Ki nga xam ne leer gi dafa fekk muy nit koo xam ne tarab daf koo jege, day def tarab. Bu dee koo xam ne ko xusnu, maanaam njàqare moo ko jege, bu fekkee ne leer gi dugg na ci moom day jàq benn muy jooy wala muy yóox wala muy xaaju. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu daana yuuxu topp àll bi di daw. Muhyiddin Arabi am na bis mu génn di yuuxu ndax leer gi dugg ci kii xolam ba attan ko fekk bàmmeel bu ñu gas, mu dugg kii kuy jaay bàmmeel xam ne day gas rek, bu ñëwee fay ñu fay ko daal di koy suul, mu daal dugg sa biir bàmmeel ba yàgg ca loolab ndax xaal ba bu ko jàpp. Ba ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Badawi daana yëg ci kaw terrasse ne jàkk benn tomb ci asamaan si rek ba am ay fani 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 fan ba mujj nagu bët yi ñuuloon dafa xonk coy mel ne xal safara wi tàkk. Ba ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhum ajmaina ci ndawam baal tegoon nañ ko ku nitewul, ndax daana topp àll bi di waaxu waaxu moo xam ne waaxu mu tàng, jékki-jékki daal dina tafat njuuy daal di jaaraay jubluwaat feneen. Di buñ ko koy laaj ci jamono yoo xam ne génn ci xaal boobu, mu ne ndaxam dafa am lu may woo te fu bu ma jubloo, bu ma ci jubloo ba defee ne fii la, ma dégg baat bi feneen. Donc yooyu nga xam ne nag gaa yi yàlla yi loolu daf leen di dikkal. Ñeneen ñi nga xam ne mën na am benn ak ñu ci ñoom wala wuute nañu ak ñoom ci aw melo, li ñu waxee lawnul maa lawnul inaa'ihi, ñuy réagir neneen. Ñi nga xam ne ndax diggante jalaal ak jamaal it dafa am ki nga xam ne leerul noorul jalaal yi moo ko dugg, mooy yuuxu noonu, mooy waaxu waaxu mu xam wala muy yéeg wala muy dóor boppam. Ki nga xam ne noorul jamaal yi moo ko dugg dana fecc, dana woy, dana fo def lii mu fo te mu fo. Loolu ay secret la yoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ñoo ko xam, waaye fuqahaa yi kese yi mënuñu koo xam. Xam nga dañu ne bidaayatul fuqahaa yi nihaaya, nihaayatul fuqahaa yi bidaayatul fuqaraa. Waaw, lu ko jeexoon na, déedéet, am na lu ci tegoon ci lu waxoon ci. Waaw, so waaw, laa ilaha illallah la woon. Waaw, laa ilaha illallah dañu ne téere yëpp wax nañ ne mooy ngëm ji luy jóge ci lamiñ moom laa ilaha illallah. Moom ci Jazaaw Shakoor ki Sëñ Tuubaa doon dénk radiyallahu anhu ba ne ko laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saxoo ko, sàmm say cër ak sa gémmiñ, xam nga nan ko waxee ba ne sa làmmiñ jeex. Gis ngeen Ibnu Ashir bu wax ba ne mooy ngëm ji ndaxañteef loo denc ngir ëllëg. Gis ngeen defe naa Mawaahibul Quddus la wala Maxaaliqu Niiraan, sëñ bi di waxee ne da ngay sax ci laa ilaha illallah, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba mu jaxasoog sa deret, di ko tudd, di ko tudd ba mu jaxasoog sa yàpp, jaxasoog sa yaram yëpp, da nga gis kéemaan yoo xam ne kéemaan yàlla yoo xam ne lu doy waar la. Loolu moo saxoo ko moo koy waral. Baatu laa ilaha illallah mooy junj ñu suñu borom. Li tax ñu sàkk lamiñ mooy baatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi nag sallallahu alayhi wasallam, muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom farata la benn yoon ci biir nit ki, maanaam mooy xam na ne nit ki mu ngi ci lislaam, gëm na lislaam, kon gëm na Muhammad. Waaye laa ilaha illallah ji bu fekkee ne moom nga ngay sikkar nga yem ci moom it dafa am ay jaar jaar yu muy jaar la nit ki ba àggale ko ci yàlla. Àggale gi mu koy àggale ci yàlla mu ngi aju ci ni mu koy teewloo, ni mu ko sellale. Li ëpp ci ulama yi dañu ne li ci gën nga di ko wax ca kaw, say cër di ko dégg, sa nopp di ko dégg, muy aw ci sa cër yëpp, mooy tax mu gën a gaaw a jeexital ci yow. Bu fekkee nag da nga koo saxoo ba noppi tey wattandiku mooy wattandiku soxlaal sa yeneen cër yi ci leneen, da nga gaaw a àgg. Bu fekkente nag yeneen cër yi am na ñu ngi jëfe li ñu tere, dafa mel ne que kuy duy ñu di ko ngëcc di tuur. Bu fekkee ndax bët dafa am lu ci jeexital, boo xoolee lu daganul am na lu ñuy tànqe ci leer gi doon dugg tuur. Nopp bu fekkee ni ñu ngi déglu lu warul a déglu, am na lu ñuy tànq ci sa leer gi tuur.
Bu fekkente ne itam sa loxo mu ngi laal lu xaraama, laal lu daganul, wala ngay lekk, loolu yëpp lu ci nekk xeet leer wa muy génne ci yow day tax nga yéex àgg, mën nga sikkar lu yàgg doo àgg. Bu fekkente ne nag da ngaa yi ni ko waxee ne saxoo ko sàmm fii ci rek soo làmmiñ, ni ko Sëñ Tuubaa dénke waajooja, bu fekkee ne da nga sàmm sa cër yooyu, sàmm sa lamiñ, ndax lamiñ moo gën a mën a lore ci cëru doomu aadama yi. Fekkee ne sàmm nga ñoom ñëpp nag, bu soobee Yàlla nga saxoo laa ilaha illallah ji, nee na da ngay dem ba nga xam ne sa lamiñ rek mooy tudd, ba nga dem ba wéet ci béréb boo xam ne da nga yëg ni sa lamiñ bi yëngoo, waaye dafa mel ne que tudd gi ajootul ci sa coobare, dafa mel ne sa lamiñ ay demal boppam. Ngay dem ba mujj yëgatoo sa lamiñ ni muy yëngoo, yëgatoo dara. Bu boobaa nag malakut ci boppam mooy ubbiku, nga jànloog malaayika yi, jànloog arasa kursi yi, jànloog dogal yi, jànloog lu bari. Noonu la ko wala bàyyi waxee. Noonu la ci téere boobu Cheikh Ahmadou Bamba bind, nee na boo ko saxoo noonu, saxoo ko, takkoo ko, takkoo ko, takkoo ko, bu fekkente ne waaye nag tur Yàlla itam sëriñ dana ci baax, ndax kuy tukki di dem ci béréb boo xamul am ko lay tegtal dana ci baax, ndax doomu aadama dafa bari ay ràgg, tawat yi mooy tawati xol, jikko yenn yi, te ji am na si jikko yoo xam ne boole ko tur Yàlla mën naa alak nit ki. Bu fekkente nag itam da ngay dem ba àgg foo xam ne war ngaa taxaw wala war ngaa wàññi, war nga taxaw wala nga wàññi. Bu fekkee ne amuloo ku lay sant nga taxaw wala nga wàññi wala nga yokk, mën na la lor, mën na tax sa àgg yéex. Waaye bu fekkente ne nag da nga am loo xam ne da nga koo saxal moom ci turu Yàlla wi te di ko teewlu moom, nga xam ne nekkul lu ëpp ëpp, mën nga yokk sax tuuti tuuti, da nga àgg foofu ni mu ko waxee, nga xam ne da ngay dem ba mu jaxasoog sa cër yëpp. Ndax am na ci gaa yi Yàlla yi ko daan sikkar di sikkar
Kenu daanu ci boppam, deret ji bu ñu tuuree ci suuf dal di bind Allah, mu gis deret ji bind Allah. Xam ne kon sikkar ak fikru, ulama yi dañuy werante ñaar yooyu lu ci gën, zikrullahi ak al fikru, ndax ñoom ñaar la suñu borom boole ci Alquran: allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha batilan. Fi ñaaxe itam jullit ñi di leen ñaan ci wa ka'ayyin min ayatin samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna. Doomu aadama bi dafa war di xalaat itam. Xalaat bi mooy toog di xalaat sa traayu bam ci ngay tàmbalee, xalaat say àq yi nga amee nit ñi, xalaat sa jamono yi neen te jaamu woo ca Yàlla, ci xalaat bàmmeel, suuf si ni mu diise, ni mu lëndëmee, ni mu def sukuraat, génn ko ru, laaj ko bàmmeel, taxawaay ci ak yomal xiyaam, ak bu ñuy placé paase peese say jëf, ak booy jéggi siraat yëpp nga di ko xalaat, ba mujj ngay xalaat loo gis mën ca xalaat li nga xam ne kéemaan la ci, ba nga xam ne day mujj lu nekk lay fàttali Yàlla, ba nga xam ne bu nit waxee sax nga fàttali ko Yàlla, ndax xalaat yi nga yàgg xalaat ci lépp li nga xam ne noonu la shaa'ir waxee faqra, moom sax boobu jubluwu ci loolu, waaye ba tey toujours ahlu tasawuf yi dañuy jël ci waxi shu'ara yi loo xam ne dafay dëppoo seen xarat ñu indi ko. Faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsila wa da'i zununa fala wa rabbika innahu lam tuxni min ilmi yaqini fatila. Ñi nga xamee ne noonu ngay jànge ci Alquran di ci waaru, di ci génne ay secret, noonu ngay jànge ci li Yàlla bind ci kaw suuf si, di ci waaru, di ci am ay secret. Ba ni sidna Abubakar waxee radiyallahu anhu ne musuma gis dara dul gis naa ci Yàlla, gis naa ci Yàlla ba ma ko daataan gis, ba ma ko xoolee gis naa ci Yàlla, ba ma ko xoolee tamit gisatuma ko, gis naa ci Yàlla. Bu fekkee ne kooku moom fikru moo koy maye, fikru mooy tax nga dem ba nga xam ne da ngay gën a xam Yàlla, xam goo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne sababu wóolu gi yonent Yàlla Ibrahima wóolu tey xaleel booba àggagul ci nubuwa, nee na fikru ci la jóge, wa kazalika yuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muqinin ila axiri ila axirihi. Kon zikru ak fikru, doomu aadama bi bu fekkee ne day ittey àdduna dafa ëpp ci moom ba nga xam ne ak jaamu Yàlla mën bëggoon mu mate ko matewu ko, fikru ak zikru mooy tax mu dab ko. Fikru nag bu fekkee ne benn jotaay bu gàtt sàkkal ko sa bopp boo xam ne da ngay xalaat li ci sa kanam, di xalaat li nga weesu, di tiit, mais fikru saa atin, xalaat benn saa rek moo ëpp daraja jaamu at, ñu ne jaamu diiru jamono. Kon nag bu fekkente ne amuloo jotuk jaamu di jullee ko woor ak a sëlmal àdduna bépp, maanaam sa dund bépp ngay def sikru, ndax gannaaw sikru moom day dal di remplacer jaamu Yàlla jamono yu yàgg, nga xam ne ci benn xalaat sikru rek mën nga cee xamee Yàlla, mën nga caa amee loo xam ne ni mën nga jaamu Yàlla 20 at te doo ko ci am. Ak zikrullahi itam, gannaaw moom it li gën a rëy ci li bu jógee ci lamiñ mooy zikrullahi, mooy la ilaha illallah. Kon yooyu mat na xam, mat na bañ cee sàggan, lu bon bon du ko def. Kon loolu am na solo.
Jërëjëf, yaakaar naa ni benn bi ci def rek mooy mujj laaj bi ba tey maa koy laaj. Mooy xam nañ ni tarixa yëpp benn bu ci nekk baax na. Li ko sëriñ bi wax: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wal ida, sawaa'un intama ila Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani. Yooyu yëpp benn bu ci nekk baax na. Sëriñ bi xam ko Jaar ci ba noppi te yëngu ko yooya, lan moo ko tax mu jéggi yooya jàll di wuti leneen?
Asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Ngeen déglu waay, ngeen déglu waay, ngeen baal ñu déglu, ngeen baal ñu.
Sëñ Tuba indi na tariqa bopp, waaye jéggi yooyu pour wax ko fa. Dégg nga li mu wax ne lii qudta ma faaqa bihi jeylaani alayhi ridwaanu lazi alaani ne lii qudta.
Dama benn bu ci nekk jëfandikoo na ko.
Waaw, loolu Waaw kay.
ba noppi. Ba mu ko jëfandikoo noppi ngir baax bu mu baax, ñu dem nag di wuti leneen lu ko
Waaw kay, léegi loolu mu waxee ne jëfandikoo ba noppi mooy kenn ku ci nekk donn na la, liggéey na la ba nga gërëm ko, ni mu ko waxee, mu donn la ba mu sa tariqa lañ ca sañoon mu sañ ko ca. Kenn ku ci nekk bu ci Abdul Qadir Jilaani gis ngeen fi ñu ko bind, bi Abu Cheikh Abul Hasan Chazali gis ngeen fi ñu ko bind, bi Cheikh Ahmadou Tidiane gis ngeen fi ñu ko bind. Bi ñu ko joxee wird yooyu yëpp mu sañ koo joxe, ne ko ñooñu sañoon joxe muy seen dono, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu donn la ca la nga amoon ba noppi mu jox ko beneen wirdu boppam. Dafa ñëw ndax suñu borom tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ko gën a xam, nga xam ne daanaka buñ ko dee xam moom rek ko xam, kenn ñu nga xam léppam, waaye xam ci moom lañ ko mën a askan moo xam yàlla. Dafa wax ne ummati kal matari laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu, sama xeet bi kat mun na leen nawet, xamuñu njaal benn gee gën wala mujj gee gën. Kon bu ko neexee mu mujjal loo xam ne moo ëpp njëriñ wala moo gën a yaatu. Loolu la nii, ndax bu fekkee ne ni mu waxee ne jox nañ ko la ñu amoon ba la ñu amoon ba kawe nit ñi, suñu borom jox na ko ko. Kenn ku ci ne mu ne la mu amoon ba kawe suñu borom jox na ko ko, bayu ko mu ñëw bañ jox ko wér bu boppam. Mooy daanaka tontu nga laaj bi. Li ko waral mooy mat gu mat sëkk goo xam ne dara ndax mu nekk.
Doon laaj rek bu am solo ci dañ ma yow ñu bare bare dañ koy wax ba sonn.
Waaw.
Léegi dama wax sànq ne yonent yi kenn ku ne mi ngi mel ne ci ayam benn démb ku ci nekk sa moo kon.
Waaw.
Loolu la ñu laaj ba xam ñëw na ba ci xutbu xaw si nga xam ne dafa ñëw léegi mu di doon xutbu xaw ñu daje moom jamono ci gëmuñu ko noo gisee seen mbir.
Laaj nañ ko tontu ko de.
Waaw, tontu na waaye àggu moom ci loolu. Waaw, rabbaan yi dañuy wax ne xutbul xawsu mooy ci wóotu suñu borom, wóotu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf ci kan la mu yàlla ci moom. Benn bi mu doon yonente bi nekk ci zahir ak baatin, wala mu nekk baatin rek, wala mu nekk zahir rek. Bu fekkee ci daf ko doon ci baatin te doon ko ci zahir, suñu borom sant li ñu xam ko, ku ko xamul du la wàññi dara. Bu fekkee daf ko doon ci zahir ak ci baatin ba ñu wax loo ko, bu waxee ku ko weddi mel nga ne weddi nga yonent. Moom nag dafa wax, dañ ko sant mu wax, ba mu waxee dafa bind bàyyi fi ñëpp dégg ko. Mu wax ne yaqiidu man xaalafani xilaazu li mawdiin li ahlihi dilaazu, ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wannabi wa yushkara, ne ajru alladi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Loolu kay lu leer li nga doon laaj moom moo ko tontul boppam. Moo tekki ci wolof wala nga.
Waaw.
Waaw, mu ne képp ku wuteeg man, malaayika yi daañu la wommat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor ak mbugal la fa am. Ne képp koo xam ne kii weddi nga ma, boo demee ba ca Kaaba ga nga di ko wër, sa wër ga suñu borom di ko sant, yonent bi di ko sant. Mais képp ku xëccoon man te tuubuloo ko, sa texee bi bind nañ ko ca ndeyu téere ya te duñ ko far. Lu bare bari dama ci wax ñetti bay, waaye lu bare bari wax na ko fa.
Jërëjëf sëriñ Samb, yaakaar naa ne ñetti waxtu tegal na.
Kon nag da ngeen jéggal waaw.
Loolu
Waaw.
Benn laaj rek dafa yitteel mbooloo mépp. Ñu ngi la koy ñaan rek, gàtt na nag waaye nga dimbali ñu.
Waaw, mu di lan?
Dañ ko yàgg a jaaxle daal. Léegi ñu ngi ñaanal suñu saam Yàlla fi yàgg te wér, kenn gën na ko.
Waaw, ñu ne yéen loolu day am sax.
Waaw, léegi dafa am laaj bu bëgg a laaj bu gàtt rek.
Waaw.
Moo di ne jamono ji dafa am ñu fi nekk ñu bari yoo xam ne bokku leen diine. Te ñun ñi nga xam ne ñu jëflante dañu am nit ku ne. Léegi-léeg nga am xale boo xam ne ni ñu wéree sax day waa day doy waar bu ngeen bokk diine daal. Bokk leen diine nag comme doy loolu lu am dénk la ko bu xewlee ko bëgg nga di ko def. Léegi seen jëflante boobu man loolu def la am bëgg mu yem fa.
Waaw, suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Innama yanhaakum allahu an alladina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika hum. Suñu borom terewu leen ngeen jëflante yeneen xeeti yéefar wala ñu dul jullit ñi nga xam ne xare wu leen yéen, génnewuñ leen seen dëkk, dàq ñu leen, lu dul dañoo nekk seen diine te am ak yéen jàmm, ngeen am ak yéen jàmm. Yàlla bëgg na maandu ak nekkin wu rafet ak dimbalante. Ki ñu leen di tere ngeen jotee moom dara mooy ki nga xam ne ni ki waa Màkka yi defoon yonent bi ak saaba yi alayhi salaatu wasalaam, di leen naq ci ndox, di leen dàmp ci naaj wu tàng yi, di leen dóor ba am ci ñuy rey ngir bëgg ñu bàyyi seen diine, di ci fitnaal ñenn nag ba wax leen yonent bi lu ñaaw, ñu wax ko te teyuñu ko ndax mbugal mu metti mi. Ñooñu la suñu boroom bañ ngeen am leen te ñoom lenn, ndax nit lañ ñoo xam ne dañoo noonu lislaam noonu bu wér goo xam ne, noonu bu wér goo xam ne fu ñu toll rek yàq lislaam leen dikk ak rey ñi nga xam ne ay jullit lañu, yéene ñu leen ñu dee. Ki nga xam ne nag moom mu ngi ñëw di jëflante yow ci diggante doomu aadama ak moroomam, jëflante bu rafet, ngeen séq jàmm, demante ci jàmm, dikkante ci jàmm, suñu borom terewu ko. Kon boo amee xarit nga jëfandikoo ci maandu, lépp luy sori ak terewul, mën nga caa jëflante moom ci njëkk ak yiw ak jàmm. Rawatina koo xam ne yéen a bokk réew mi ngeen nekk, bu la loolu terewul nga jëfe sa diine, mën ngaa séq ak moom séq moom doxal bi nga rafet, ndax mooy tax jàmm am ba nit ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla jote jaamu Yàlla, sàmm seen ngor, sàmm seen alal, jàmm di xew, dara du am. Ñi nga xam ne kay ñoo séqal yéen jàmm, lu di leen attaqué di xeex ak yéen, boo xam ñoom dem war leen, dem di jëflante ak ñoom, war jullit ñi, di leen def la ñu xam ne ci ay secret yu ñu xam ne dañ ko mën a lore jullit ñi ak islam. Loolu moom aayu.
Jërëjëf. Am na ci rek laaj yoo xam ne laaj ñu ko seen borom ni ñu ko waxee ñu jàppee ko noonu. Li ci mujj rek mooy loolu soxna si nga xam ne moo laaj léegi ñu ndax jigéen ñi dañoo fu ñu nekkee ci lislaam daa gis ne xëy na dañ leen woyofal wala yu mel noonu. Loolu li muy jigéen moo tax benn laaj boobu mënuñu ko jagoo, waaye nag day xam ni jigéen la li laaj boobu mooy jàppe ci lislaam.
Loolu moom faaw ñu tontu ko moom. Jigéen sax lislaam yi ko gën a yëkkati, lislaam rek ko njëkk a yëkkati jigéen. Lislaam jigéen ci njëkk a dugg Sayyidatuna Xadija radiallahu taala anha, jigéen la te mooy njëkk a tuub ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jigéen a jiitu ci lislaam. Kon gannaaw loolu itam xam ngeen ne suñu boroom bu fekkente ne miraas góor day jël ñaar jigéen benn, dafa am illa boo xam ne daana ko wax. Waaye jaamu Yàlla bi bu fekkee ne góor gi lii mu jaamu Yàlla bu ko jigéen ji defee te ñu bokk xol ak teewloo ak sellal ñooy yemle képp, góor gi du am ñaari tuyaaba, jigéen gi am benn. Déedéet. Bu fekkee ne lislaam jigéen rëy na ci cër lool, ndax lépp loo xam ne lii góor ñi sonn nañ ko ci taxawal lislaam, jigéen ñi sonn nañ ko ci. Te jigéen ñi dañ daan dem ci toolu xare yi di faj ñu ñu jam, di maye ndox, di fekk yi ñu sànni yi di ko dajale di jox saxaaba yi ñu di ko fajoo di ko delloo ñee. Am na xista yoo xam ne sax dana xaw a reelu te it ci diggante maanaam liggéey jigéen ci lislaam, waaye lu am am maanaa la ci kaw njàmbaar gu ñu am ci kaw yeneen i góor yoo xam ne ay góor lañu te di ay jàmbaar yu liggéey ci lislaam, am jigéen ñoo xam ne jiit nañ leen, raw nañ leen ci loolu. Bu ngeen seetee ne waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci jaamu Yàlla jigéen ñi kenn benn góor mënu leen a raw, mënu la nekk. Sayyidatuna Aïcha, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xudu sulusay diinikum min haadihi al-xumayraa, seen ñaari sulusu diine jële leen ko ci soxna su xonq su tëdd fii, mooy Sayyidatuna Aïcha. Nga xam ne li mu solo ci ay xaddis, nga xam ne bu dul woon ak moom loolu réer ci lislaam, Gannaaw Abu Hurayra kenn ëpp nañu ko ci lu mu solo ci ay xadis. Nga xam ne kon jigéen am na cër bu mag ci lislaam. Bu fekkente ne soxal xadis yi, maanaam soxal xam-xam jëlee ko ci yonent bi tasaare ko ci jullit yi la, jigéen ñi am nañu solo, ndax ñii góor ñi daan solo la jigéen ñi daan solo. Saxaaba yi jigéen ñi ñi ci gën a bari, ñi ci bari am na xadis yu bari yoo xam ne ñoo ko xam ne, ndax am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom lay nekkal, te day wax xadis yoo xam ne ñoom ñoo koy fekke, góor ñi duñ ko fekke, te bu boobaa ñoom rek ay tax góor ñi ñu xam ko, góor ñi ak jigéen ñi xam ko seen gannaaw. Te bu fekkente ne lépp lu ñu daan def ci jaamu Yàlla góor ñi di ko def, jigéen ñi daan nañ ko def. Bu ñu daan aji dañu daan aji, te tuyaaba ji ñuy am la ñuy am, duñu ci góor la na ëpp tuyaaba ci jigéen la. Bu ñu seetee itam ne bi lislaam di ñëw, li ñu woyofale jigéen ci àdduna bépp bépp bépp, lislaam gën na ko yëkkati, moo xam ne ne góor ak jigéen ñoo yem, waaye rôle yi rek a wuute. Rôle yi wuute yi nag moo di jigéen dafa am warugar woo xam ne góor mënu ko caa remplacer, waru koo bàyyi di dem keneen. Góor itam am na warugar woo xam ne jigéen mënu ko caa remplacer. Te ba léegi ak bu ñu nee bu ñuy soog a wax naan góor ak jigéen, ndax xamuñu woon ne lislaam yemale leen, ñu defe ne lu ñu sos la ñoom wala ñoo xamal ñu góor ak jigéen dañoo war a yem sax. Léegi ba léegi sax ñoom seen bopp buñ seetee li ñuy jëfe nangooguñu loolu, ndax bu fekkee ne jigéen ji ak góor gi ñu ngi sëy, léegi jigéen ji mooy bàyyi santam fab sant góor gi wala ci waaye góor gi du bàyyi kii. Ba léegi tubaab yi noonu la ñuy def. Kon ñu ngi bëgg a fab seen góor teg ci kaw jigéen. Ba tey dañu wax ne nañ yërëm jigéen, yërëm ji du dara lu dul mooy doole bi. Kon ba tey gëneel nekkul ci loolu, ngëneel mi bi mu ngi ci gën a ragal Yàlla, ndax alquran dafa ne inna akramakum indallahi atqaakum, ci gën a ragal Yàlla rek moo gën, fee boo di góor fee boo di jigéen. Kon l'islam moom moo yemale góor ak jigéen. Li ci def nag nga xam ne ay aada la wala nature góor bi ak nature jigéen bi ñu wute ba kenn ku ci nekk am foo xam ne sa morom mënu la faa remplacer, loolu sharia daf ko saxal, ndax tabia la, maanaam nature la boo xam ne dara mënu koo dindi te du mukk. Bi nga xam ne itam dem nañ ba bëgg koo changé wala ñu intervertir rôle yi itam, li ci juddoo dara lu baax du ci juddoo, amul résultat benn bu mu mën a joxe boo xam ne dana tax ñu ne moo gënoon bee. Ndax jigéen bi l'islam daf koo santoon gannaaw ndey mooy école bi njëkk, mooy école bi njëkk ci doom ji. Doom ji bu juddoo dina toog daanaka 5 at yaayam rek lay amal affaire. Yaayam nag bu fekkee mu am jikko ju rafet, xam l'islam, di ko teqantal diggante boobu, te diggante boobu li nga saxal ci xolu xale bi moom rek ci sax, te foofu yaay rek a placé pour mën koo def. Kon rôle bi gën a mag ba tey ci yar jigéen la ko sharia jox, ndax buñ seetee ulama yi ñu ci bari ñi nga ci xam ne bu ñu amee 7 at la ñu wattu alquran, ñu ci gën a bari seen yaay leen njëkk a jàngal ba ñu fekk bi, ñenn ñi seen yaay jàngal leen ba ñu mokkal xaaju suuf bi, ñenn ñi seen yaay jàngal leen ba ñu miin a miin a miin soog a dem ci école yu mag yi. Gannaaw nag yaay mooy nàmpal, ulama yi dañoo warante ci ndax al axlaaqu tuurasu am laa tuurasu. Ñu ko foofu dañ ne al axlaaqu laa tuurasu, maanaam jikko yi duñ ko doon ne lii ci jublu nag du caa génn ne kenn du niru sa ndey wala sa baay jikko, déedéet, jubluwuñ ci loolu. Li ci jublu moo di ne al axlaaq moom bi ñu ko waxee mooy jikko yi mat yi nga xam ne nit ki dafa war a tàggat boppam rek, xeex ba xeex ak bakkanam ak seytaane ak bànneex ak àdduna ba not ko ba am jikko ju gën boobu la ne kenn du ko doon. Sa baay àgg ci Yàlla du tax nga judd rek àgg ci Yàlla te doo sonn, doo jàng, doo yaru, doo jaamu Yàlla, loolu lañ ci jublu. Waaye yaay ci boppam moo war a njëkk a yaru, mën a yar doom ji, ndax bu ko defee bu doom ji juddoo doom ko ci jikko yu rafet yooyu mu njëkk koo yar itam ba mu daataan àgg ci baay bi di ko yar wala keneen di ko yar, aji jàngale ji wala yooyu. Bu ñu seetee daal daanu am ne l'islam moom fi mu teg jigéen amul benn diine bu ko jiitu bu fa teg jigéen, amul itam benn nizaam boo xam ne bii ñëw na mu teg fa jigéen ci ko l'islam teg, l'islam ko njëkk a tege. Li nga xam ne nag mooy li wuute gis ci léegi mooy li góor def rek na ko jigéen def. L'islam moom dafa sàkkal kenn ku nekk rôle boo xam ne moom nga war a dox te war nga koo matal, te boo ko matalee famille bi dox. Ndax famille, waxoon naa ko sànq, famille moo yor àdduna, balay àdduna bépp yaru, famille bi ne yaru. Famille bi nag am na sentiment yoo xam ne yaay bi moo koy créer ci doom ji balay àgg ci baay bi. Mooy famille bi nañu bëggante, te kenn ku nekk xaqam, ku ci ne na xam li ko moroomam defal, ba nga xam devoir yi ko war diggante ak moom, ba nga xam ne day daal di nekk nit koo xam ne ku mat la. Loolu mooy dëgëral famille bi, takk ko ba mu xam ne du tasaaroo. Waaye bu fekkee ne dañoo mel ne ngaa àll yi nga xam ne fa mu juree doom ji lay tàggoo moom, amul yar, amul dara, mu ñëwee boppam ak xalaatu boppam ak xelum boppam, lu mu dajeel loolu walbati ko, lu mu gis du xam baax na wala baaxul mu wéy ca, famille bi day daal di teqali ko ko.
Loolu lépp nag kon dafay wane ne jigéen am na rôle bu mag bu ama am solo. Al ummu madrasatul.
Léegi dafa am taalibe yu bind laaj ne taalibe ki nga xam ne dañ koy yar ci himma ak kii ci yéen luy seen différence, maanaam ñaar bokk bëgg Sëñ Tuubaa, kenn ki ñu tërbiyee ko, ki ci des moo bëgg sëñ bi rek te tërbiyee, buñ bokkee egg lan moo leen xaajale ñoom ñaar seen différence?
Waaw, seen ndab lu feesul la, seen ndab lu fees la, ndax tërbiye li tax sëñ bi daan ko def moo di ndab bala nga ciy def li nga fonk da nga koy raxas ba mu set. Raxas bi mooy tërbiye, ñu def ku ñuy tërbiye ak ku ñuy tërbiye mu ngi mel ne der woowu ñu def ci ndab nag sëbët ko ba mu nooy, wulli ko ba mu nooy, ak der woo xam ne dañu fees xar mi wala bëy yi rek teg ko fee ba mu wow. Noonu ñu wutee la ñu wutee. Kon tërbiye moom farat la bu mën la ñàkk. Boo gisee sëñ bi daan ko def te sonn ci ba noppi bind ci, dafa xam ne moo amee njëriñ. Tërbiye nag nit ki mën na tërbiye boppam. Sëñ Tuubaa dafa wax ci mujj nahju qadaa il xaaji wa ba'duhum qiila lahum man addabak ay man bihi iqtadayta xatta hazzabat fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahdi alladi dalaaluhu qad injala summa akunu ahlu ijtinaabi daal ne huna intaha xaatimatul jawaabi. Mu ne am na ci gaa yu baax yi bu ñu leen nee ku leen yar, ba'duhum qiila lahum man addabak, ana ku la yar, aw man bihi iqtadayta wala koo roy xatta hazzabat ba mu sellal la nii nga selle. Fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahdi alladi dalaaluhu qad injala, dama daan seet képp ku bon la muy def lépp ma wattandiku ko, bàyyi léppam, ku baax ma di ko roy. Su ma nit bu ko defee su ma akkoon gestion bi, loolu moo ma melal nii ma mel. Kon nit ki am na wet goo xam ne mën na faa tribuer boppam. Dama introduction Masalik, traduction Masalik boobu, introduction bi wax naa ko ne nit ki bu farloo war na am bréviaire bu maanaam téeréem bu ndaw boo xam ne daf ci bind li koy farloo, li muy war a fàttaliku, li koy ragalloo, bu xëyee yër ko mu jëriñ ko. War na tànn ki muy àndal ki nga xam ne ni ko Sëñ Tuubaa waxee mën na koo jëriñ, ànd ak moom dana ko jëriñ, ndax dana ko génn ci lu bon dugal ko ci lu baax. Ndax xarit dana remplacer sëriñ, bu fekkee ne xarit bu jub la boo xam ne noonu nga jikkoom, dana la wattandiku loolu maja li ñuy wax majaalisu saqaawa, mooy jotaay yi nga xam ne dañ koy waxtaane luy tax a fàtte Yàlla, waxtu julli dana jot sa xel bu ca dem, nga wattandiku jotaay yooyu ne. Wattandiku kon képp koo xam ne boo fa demee sàggante nga fay jële wala xiir ci àdduna nga fay jële. Wattandikoo ànd ak képp koo xam ne daf lay dugal ci lu bon te du la fàttali lu baax te amula lenn looy mën a roy ci moom. Ndax jotaay yi nga xam ne mooy jotaay yu texe mooy béréb yi nga xam ne dana la fàttali ëllëg, dana la fàttali sa traayu bàmmeel, dana la fàttali Yàlla. Jëmm ji nga xam ne ànd ak moom moo lay jëriñ, ni ko sëñ bi waxee rek, mooy ki nga xam ne boo ànd ak moom da nga jëriñu, boo ko royee da nga jub. Ndax sëriñ bi waxuma cheikhu tarqiya bi nga xam ne mooy rammukat bi, waaye cheikhul murabbi bi nga xam ne daf lay yar, am na wet yoo xam ne lu bari mën nga ko am te doo am sëriñ boobu, cheikhul murabbi boobu. Waaye day fekk benn nga am xarit yu jub, am kilifa yu jub yoo xam ne doo leen daw, te ñoom it dañuy digal di la tere di la xëpp, ndax nit dana jafe fu mu weesoo loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ak li muy mag wa innaka la ala xuluqin aziim, jikko yu mag yëpp suñu borom daf ko daan ñaax di ko fàttali yonent yi njëkk benn bis ak la ñu dajoon. Dégg nga, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kasiirun famaa wahanu limaa asaabahum fi sabilillahi wa maa da'ufu wa maa stakaanu. Dégg nga, wallaahu yuhibbu saabiriina. Wan ko ñi nga xam ne yonent yi nga xam ne dañ leen a rey. Dégg nga, ndax doomu aadama yi seytaan daf leen mën ba nga xam ne li ñu bëgg boo leen ko bëggee tere te dogu ci di leen ko tere suñu toll rek da nga leen di gêner, suñ sañoon tàggoog yow dañu rey ñu rey la Yaxya, Zakaria, ñooñu ñëpp ak yonent yi ñu rey yëpp, loolu waral ñu rey leen. Dañuy dem ba xam ñu jàpp ne ñu kii daal lakkal nañu, dégg nga, li ñu bëgg a indil daal, dégg nga, lu saxul, daf ñuy wax lu amul, dafa bëgg a sonal bu ñun moom moo mënu bu leen lakkalee ba lakkalee rek ñu rey ko. Yooyu nag mooy li nga xam ne jikkoy doomu aadama du kenn yarul mooy melo noonu, nga xam ne sa bànneex bi lépp lu bëgg a dox sa diggante moom rek, loolu ak lu mu mën a doon rek, benn boo ko mënee supprimer supprimer, boo ko mënee supprimer nga daw ko doo ko gis, wala nga boo koo jaari sikkal ko wax lu bonam ngir li nga xam ne moom la la bëgg kii te mu metti ci sa bakkan. Bakkan tolluwaay la kon ni ñu ko waxee nafsul amaaratu bisu bu ci jógee, wax naa ko ba tey ci ay conférence, nafsul lawaamatu bu ci jógee, nafsul mulhamatu, nafsul mutma'innatu, nafsul raadiyatu, nafsul mardiyatu, ba ci ak nafsul kaamilatu mooy bi mujj. Kon bakkan dañuy xeex ak moom, waaye xeex bi bala lay gën a jàppandi nga nekk ci milieu boo xam ndax milieu mooy nekk nit, milieu boo xam ne nit ñu baax a fi nekk, ñoo xam ne dañuy wax lu baax di def lu baax, bu ko defee sa xel du faral a dem ci lu bon. Li nga xam ne mu ngi ci conférence yu bari ñu di ko ci wax ne nit 300 sidit, xam ngeen ko sax, 300 sidit yi nekk ci moom ak 13, nga xam ne day amee sidit bu ci gën a bon, day amee melo gën a wert, nga xam ne Nit ki dana am sidit yooyu, sidit bi di nelaw ba benn waay joo xam ne dafa am ci sidit yooyu genn goo xam ne not na ko, romb ko rek, sidit booba yeewu ci moom, mu daal di yeewu, mu daal di topp kooku, mën a daal di wala mu daal di topp la mu doon def ànd ak moom. Da ngay gis nit ñoo xam ne bëgg nañu toog waaye wala way ay caaxaan yi duñ ko def, waaye bis buñ gisee koo xam ne kii rek ci la ci ñu daal di jóg topp wala di ko roy wala ñu daal di toujours nga mooy tax nga ànd ak nit toujours daf lay jox jikkoom li ci gën a bari ci jamono. Yooyu yëpp nag nit ki bu bëggee mat wala mu bëgg a sellal boppam wala mu bëgg a wàññi ak mbonam, day am milieu yu muy fréquenté, am nit ñu muy àndal, am ñu muy wattandiku, am xam ñu muy war a jaxasoo, xam place war a dem ak ñu muy warul a dem. Bu ko defee loolu dana ko dimbali, ndax ñu wax naan jigéen du tee day raw, daanaka doomu aadama du tee day raw. Raw gi nag daway tax a raw, di fexe rek fa nga xam ne fa ngay jëriñoo te doo fa loroo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا أزلته ولا شقاء إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه وللصالحين من الخيرات يا الله. طيب لنا عمرنا سهل لنا بدنا الرشد والتوفيق يا الله. ودمر كل أعداء في قلوبنا قبل من كلنا يا من على كل شيء قادر وعلى سبحانه وتعالى يا الله. إني سألت قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا وتوبة قبلت مع مثلة وفئة وزوجة في خير الدنيا وكملا كل ما نهي نقدر لنا كل ما نختار ويبلنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تعصير يا الله. واسلك بنا نهج رشد واقنا زلل واطلنا الجن والشيطان يا الله. كملا كل ما نهي نقدر لنا كل ما نختار اللهم صل على سيدنا محمد تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم صل على مفرج الكرب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكرب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكرب مولانا محمد وآله وسلم.